5M TV Sénégal.
Mbokki internet yi safoo di suivre 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Kat yi nekk ku ñu ràññee lool ci réewum Sénégal, muy série ay série ba sax bokk na ci série bi ñuy wax Wéré ñi. Moom mi nag de Kati, ginnaaw bi nga xam ne daal Mouhamad, ñu gën ko xam ci Momo, dafa génn àdduna. Moom génn def benn vidéo nag di wax ne daal Mouhamad nekkoon na ko baax lool, ñu gën ko xam ci Momo nag. Moom nag mi ngi seede ay seede yu baax di ko jëmale ci ki nga xam ne moo di Mouhamad, ñu gën ko xam ci Momo. Moom nag Kati, ginnaaw bi nga xam ne daal Momo génn àdduna daal, génn di seede seede yu rafet di ko jëmale ci Momo, di wax ne daal ku baax la woon, nekk ko xam ne ku bëri jàmm la, ba foo ko gis rek ba ñu ngeen njëkk a gis mu nekk ko xam ne ku baax la woon. Moom nag Kati di wax ne daal daan waxtaan ak moom ci WhatsApp, ba sax lim ko mujjee envoyé muy sticker di ko tooñ. Kati nag di wax ne daal loolu lu ko marqué loolu, ndax bi mu ko envoyé sticker bi nag ci la ko mujjee dégg. Loolu nga nekk loo xam ne lu métti nag, ñu koy jaal ak njabootam, di leen ko jaal waa 5M TV Sénégal, ñu leen ko jaal, di ko jaal ñëpp daal, di ko wax ne daal ni ko ñaanal Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ko te xare ko aljana. Kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal, ngeen wéy di abonné, di partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf ci topp bi.
5M TV Sénégal.